Impression bi mooy yëg ni ameel naa waa Patte d'Oie njukkal, muy commune bi yëpp nag, cat ba cat, Cité Damel, Grand Médine, Patte d'Oie, El Amal, Impôts et Domaines, Soprim, Soprim Extension et la cité BCEAO. Mais les nouvelles cités, maanaam Mixta ak yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir, dama naan jërëjëf, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, Yàlla nag mooy dogal, lii la Yàlla dogal, kon Yàlla la ñuy njëkk sant. Waaw, di wax rek ni ah, macha Allah, la Patte d'Oie a choisi, la Patte d'Oie a parlé. Léegi nag sas bi moom mooy liggéey rek. Commune bi ngeen di xaar, ah waaw, xanaa li ñu wax rek, commune boo xam ni moom day set moo jiitu, commune bu set, commune boo xam ni cadre de vie, environnement, lépp mooy tegu ci yoon. Te bu ñuy wax cadre de vie, xam ngeen ni am na lu mu àndal, environnement même chose. Di wax rek ni ci biir loolu li ñu bëgg mooy xar kanamu commune bi soppeeku. Systématisation du pavage, foog naa ni wane nañ ko ci sunu programme. Donc dañu fas yéene systématiser le pavage, dañu fas yéene ci sur le plan environnemental di saxal at bu jot 5000 arbres. Ça nous fait pour le quinquennat 25 000 arbres, mais une plantation utile nga xam ne dañ koy mën a jëriñoo. Di wax rek ni révolution bi ñu bëgg a indi aussi mooy numériser li nga xamante ni mooy outils yi ñu mën a jariñee li nga xam ni mooy services sociaux yi, mu mat sëkk ba nga xam ni ku nekk ci commune bi ak foo mën a ne di nga mën a def li nga war a def te doo déplacé wu, wala boo dee déplacé wu xëy na pour finaliser la, muy ci fayum l'impôt bi, muy ci fayum quittance yi, muy ci fayum juuti bi, lépp mën nañu leen jox benn application boo xam ni application boobu moo leen di may ñu def ko. Su ko defee duñuy moytu li nga xamante ni mooy déperdition fiscale. Loolu waa commune bi dañ koy soxla, ndax am na lu bari ci xaalis bi dafay peut-être bañ a jariñ commune bi parce que ci yeneen loxo lay jaar. Foofu dañuy sécuriser sunu assiette fiscale, yokk ko ba nga xamante ni aussi waa Patte d'Oie dinañ ci gis seen bopp. Bu loolu weesoo, ci biir njàng mi, cantine scolaire, le retour à l'uniforme scolaire ak yi nga xamante ni yëpp bëgg nañ ko def en association avec les APE, nekk na aussi sunu yéene. Sur le plan de la santé, wax nañ ci, sur le plan de la santé, les choses vont changer. Bien sûr, avec le CDS, muy waa Nabil Choucair, danañu ànd defar plateau médical boo xam ni waa Patte d'Oie dinañu gën a gis seen bopp ci mbir mi. Nga xam ni yenn intervention yi sax mën nañ ko décentraliser, lu mel ni chimiothérapie mën nañ ko décentraliser, lu mel ni hémodialyse nga xam ne ay unité rek lay doon mën nañ ko décentraliser. Lépp nag ñu teg ko ci loxo CDS bi nga xamante ni ñoom lañ ci fas yéene àndal liggéey. Donc pour wax rek ni ci emploi des jeunes ak ci lépp luy autonomisation des femmes, luy développer jigéen ñi ci si gox bi, lépp taxaw nañ ci ak proposition yoo xam ni ku xool programme bi di nga ci gis lu mat sëkk. Am na sax ci biir site web boo xam ni ak web TV boo xam ni dinañu permettre ku nekk fi nga toog di nga xam li xew ci mairie bi. Agenda wu maire sax léegi nit ñi mën nañ koo am, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, pour bañ cee yaatal. Waaw, loolu am na. Li muy def si man sas la, sas la, ndax jigéen, waaw, mooy li may wax toujours, mooy yaay. Jigéen dafa bari yërmande. Jigéen nag dafa di koo xam ne foo ko teg ci barabu liggéey wala ci société bi, na mu mel ca këram, su ko continuer rek wane ko fa, dana jëriñ lu bari askan wi. Kon pour dire que dañu fas yéene doon yaayu commune bi, doon yaay faalu askan wi, liggéeyal leen, duñ ci seppi kenn. Quartier yëpp fas nañu liggéey ak ñoom pour que ñu gis seen bopp. Donc léegi nag jigéen ñee aye, nañu fas yéene ànd ak ñoom liggéey ba mu mat sëkk.